Li nga xamante ni moom la ñuy mujjee, yaakaar naa ne boo siifree groupe WhatsApp yi wala fenn, da ngay dégg ñu ne ndaw si Mame Makhtar Gueye plainte na ko, waaye baal na ko. Ñu ni waat waaye nag waaye Sàmm Jikko yi ñoom plainte nañ ko. Xamuñu ñaari plainte yi nag bu njëkk ak it plainte yi, ndax ñii dañuy toppandoo wala. Xam naa ne yow boo waxee, nit ñi nañ mën a xam, ndax dañoo jàpp ne Mame Makhtar Gueye bi mu plaintee ràngu si mbirum affaire daara yooyu, dañoo dégg ñu ni Sàmm Jikko yet plainte na ràngu, ñu dégg ni Mame Makhtar Gueye baal na ko. Après yéen mel na ne ngeen baal ko biit kii Mame Makhtar Gueye plainte na ko, seeti na ko, photo wu nañ, baal na ko. Mel na ni kon yéen da ngeen ko daal di baal. Beneen bi it, ki nga xamante ni mooy Pape Alé Niang def na ambassadeur Wally Seck. Tey artistes yi pare na pour jàppale leen, ñu tëgg concert yeeg yëpp. Noo gisee lii ma la indil?
Waaw, xam nga man bi may njëkkee mooy ñun Ànd Sàmm Jikko Yi mënuñoo baal kenn. Jéemuñoo baal kenn parce que du ñun ñooy baale. Gis nga lii ndaw sii def, des fraises yi. Li mu def nii dafa toon askanu lëmm.
Waaw, tooñut kenn.
Déedéet.
Tooñut genn kuréel.
Déedéet, askanu lëmm la tooñ. Tooñul ak kuréel. Aw askanu lëmm Sénégal yépp la tooñ. Léegi nag ñun plainte nañ ko depuis lundi, mardi. Ndaw si kañ la jégalu? Démb mercredi.
Démb, waaw.
Ñun bi ñuy dugal suñ plainte jéggaloogul. Te ñun buy jéggalu du ñun lu koy wax, moom buy jéggalu na dem ci kanamu juge ba. Juge ba xool li mu def ba xam lan moo cay àtte. Mais ñun amuñu habitude sax diw jéggal na ñu ne Sàmm Jikko Yi jéggale na. Ñun duñ palaasu Yàlla ci kenn. Maanaam ndaw si dafa tooñ askan wi. Tooñug Yàlla am beneen affaire la. Xam nga nit ñi dañuy jaawale, dañoo defee ne ñun dañoo porter plainte ndaw si parce que
nee na tooñu leen de, Yàlla la tooñ, seen yoon nekku si.
Waaw, xam nga ki tooñ Yàlla bàyyi nañ koog Yàlla. Ñun
Mais tooñu leen quoi, li mu def Yàlla la war a jégalu, mais pas yéen.
Waaw, xam nga lim tooñ Yàlla bàyyi nañ koog moom, waaye lim ñu tooñ ñun ci suñuy loi ñu faj ko. Xam nga nit ñi dañ defe ne ci charia leen yóbbu ndaw si. Loi yi fi nekk moo tere attentat à la pudeur, maanaam xotti ak kersa ci kanamu askan wi na dang say awra. Loolu loi yi moo koy tere, du l'islam.
Am na loi yu koy tere.
Fii ci Sénégal kay, article 318 dañ koy teg daan 3 mois ba 2 ans. Maa la wax lii. Des major ñan ñoo ko porté plainte woon? Ndeye Gueye ñan ñoo ko porté woon plainte? Soo amul woon loi yuy teg ay daan, Adama boobu xam na ci dara. Fii porté plainte nañ fi ñun ay jigéen ñu tëj leen kaso 6 mois. Ndeye Gueye dañ ko tëjoon kaso ci sàgganu bu mu defoon, sol benn deux pièces. Des major ana problème yi yom amoon ci yoon. Est-ce que bu amul woon benn loi bu koy tere, ñun am nañu fitu bind plainte jox ko procureur?
Procureur jaaxal na ma kat.
Bi ma déggee ñu naan amul loi yu koy tere, ma ne waa ñii ay nit lañ. Yow procureur jàng code pénal nga indi lu ci nekkul jox ko ko te sànniwula sa plainte bi, mu woolu ndaw si dóor ko ci kaso bi. Ñenn ñi baaluñu, baal leen. Procureur mooy xool ci boppam ne lii jarul topp, def naa ko sursis. Bu ëllëgee bu ko defaatee tëkku nangam nangam, kooku loi moo ko may, sañ-sañam la. Ñun ñii ñuy yóbbu ci yoon séqu ñoo ñoom charia. Pénc mi dafa am ay loi yu mu tëral ne lii bu ko fi kenn def, daa bokk ca la mu wax. Xawee ko say awra ne ko fàng ci biti. Loolu attentat à la pudeur la. Léegi nag xotti googu ñuy xotti orma ak kersa ci kanamu askan wi, loi bi dana ko alamaan 20 000 ba 200 000, 3 mois ba 2 ans, ça dépend li nga def noo ko teyee am déet kese. Loolu la ñuy xool. Léegi nag ñun bi ñu xamee ne lii am na fi, yaa xayti, ñun waxuñu ko tooñ nga Yàlla, waxuñu tooñ nga kenn, dañu ne loi bi day tere lii, dem leen porter ko plainte parce que xam nañu fii Sénégal la. Boo nee charia ñu ne nekkul ci réewu charia, ñu ne waaye loi yi da koy tere.
Mais est-ce que yéen am ngeen seen kuréel gi, am ngeen jigéen ñu mën a jël seen taa xool ko en tant que jigéen mu daal di koy saytu kii, wala yéen góor ñi yéen a taxaw seetaan vidéo bii saytu ko?
Xoolal ma laaju koo yi rek, baal ma de. C'est-à-dire Assane, yow kenn xamul laaju lan ngay def. C'est-à-dire yow seetlu nga ne xam nga naka jekk am na ku ma waxoon ne ma Assane ay laaju kon lay laaj, def ci attention. Oustaz El Hadj Diop, maa ngi lay nuyu. Bon, C'est-à-dire yow gis nga ne lii bi mu jógee, Sàmm Jikko Yi ay jigéenam la activé.
Nga fay, voilà. Ah, daa yor ay jigéenam.
Si Adja Ndeye Diop moo jiite Ànd Sàmm Jikko Yi femme.
Ah oui.
Ñu ne ko lii seen yëf la, porté leen ko. Te moom naka jekk combat yi moo koy porté ci biir kuréel gi.
Ah, man kay damay dégg gaay naa ay imam nekk fi seetaan ay vidéo yi bay kii nekkete.
Non, loolu du problème sax, loolu danaa ci wax. Imam buy seetaan vidéo dinaa ci wax. Ñoom ñoo bind plainte bi, ñoo ko yóbbu, dëgg la ci turu Sàmm Jikko Yi. Mais am na loo xam ne jigéen ñi ñoo placé pour ñu xeex ko, ñu bàyyee leen ko. Moo tax vidéo bi ñu ci partagé, ñoom ñoo ko def ba pare, dañ ci efficace, liñ ci mën mënuñu ko si. Ñu dem ñu Yóbbu ji ko. Kantaan imam bi gis lii nag, loolu aayul. Xam nga sharia lum ñuy tere, ñuy seetaan ak di xool lu xaraam. Waaye terewuñu ñu gis ko nii rek, sa bët yem ci nga defaat nii. Te boo ci nekkee
Mais bu sa bët yemee nga defaat nii, est-ce que da nga xam-xam aay na am déet?
Kay yow boo ci nekkee ngir nga liggéey ci, xam ne lii du lu jaadu. Suñ la ko wanee da nga koy xool ngir corriger ko, mais xooloo ko ngir bànneexu ca. Loolu sharia maye na ko. Gis nga même àttekat, sharia lim lay tere tere nga jëfandikoo ay Alxuraan boo amul sellte, njàpp mu set ak yooyu. Sharia maye na ki nga xam ne day atte wala muy joxe misaal, muy tudd Alxuraan ja ngir fa mu toog rek bëggoon a def ay atteeg yooyu. Mooy ñii corriger leen ci penc nga ne du ma ko xool. Loolu mooy naroo xeexal l'islam ci dara. Te Alxuraan daf ñëw wal
Mais dangay gis ku toog di ñàng naa man affaire bi seetaanu ma ko sax, mais dégg naa.
Non, ah, man
dégg naa, xam nga dégg naa moom, dégg naa wóor wóor see sukkandiku ba def yenn yi.
Ñun gisee gars yi fu ñu ko gisee dañ koy capturer ne la ko tey, ne la xanaa gisoo leen lii, ñu ne ah gisuma ko wala gis naa ko, jóg ci.
nga seetaan ko loo xam ne da nga
Lii boo ci bëggee liggéey mi ngi mel ni médecin bu war a opérer jigéen naan man du ma xool jigéen.
boo si bëggee Waaw kay, voilà.
Loolu daa mën a nekk.
Ginnaaw liggéey la moom.
Médecin boobu li muy gis ngant yaa tax ñu nangu ko rek. Mais bu ngant ya dàqoo mu jeex. Sooy bu Jóob capturé na fi bu yàggul benn soxna bu mel Waaw, bien sûr, noonu la
noonu moom lépp lay seetaan moom. de na xool lépp sax lay gis, palanteer yeeg tànk yi daal yëm sol ak benn sew sew.
mbir boo ko bëggee tere Noonu la, mbir boo ko bëggee tere da nga ciy xam dara. C'est-à-dire kon ñun li ñu def ci loi lañ ko teg d'abord. Ñaareel bi ci des, Ànd Sàmm Jikko Yi kuréel la goo xam ne dafa jàpp ne moom askan wi lay waxal, moo tax ñu sañ leen a porter plainte. Kii askanu lëmm la tooñ. Ñu jël plainte ba dem jébbali procureur. Te ndaw si dañ jàpp ne moo ko tey. Gis nga maa ngi fii benn capture boo xam ne xam nga lu mu bind ci Facebook am ginnaaw bi mu demee soirée ba ñëw ba coow li bare. Mu ne xaj yi nañ mbaw li ñuy mbaw, mais caravane bi moom day avancé. Ba pare solaat ci beneen dantig bu gën a bon, yëkkati tànkam di ñaawal nit ñi. 2 jours après mu ñëw naan maa ngi jéggalu, teyuma ko woon, man xale laa, te waxul dëgg. Topp nañ ay concert am yoo xam ne depuis 2020 xaw ma 2022. Col bu gën a bon, sénégalais la, Géejawaay gii laa gis ay soirée am, xaw ma fu mu dëkk nag. Waaye daal en tout cas soirée yu bëri Géejawaay la ko defee. Lu mu def moo ko tey. Lu mu def moo ko tey. Jàpp ne nag xëy na gars yi bu ñu activer plainte mën nañ ko jàpp mbaa ñu dugal ko kaso, mu gaaw di gàttandu nit ñi naan baalu naa. Loolu procureur moo ko war a régler wala juge ba.
Mais ginnaaw jéggalu nañ ko fee ba mu fàtte woon ko, te yéen ndekete Sàmm Jikko yaa ngi si kawam, est-ce que kon du parewaat pour gaaw jéggalu leen?
Ñun doy na sëkk, ñun mënuñoo jéggal.
Gis ngeen vidéo jéggalu bi?
Gis naa ko.
Ah kon kay jeex na, retiré ngeen plainte bi?
Non, retiré fan? Ñun nee naa la du ñun la tooñ, ñun dañoo représenté aw askan. Dem ne kii li mu def ci public bi loi da koy teree. Ne procureur xoolal, ñoom nag bu ñu xoolee ba gis ne lii du dara, bu leen neexee ñu faxas. Waaye na dem foofa leeralee ji ko fa. Loolu mooy yoon, mooy na dem taxaw ci kanamu juge, ñu àtte ko. Bu ñu koy tëj 2 mois ñu tëj ko 2 mois, bu ñu koy tëj 2 ans ñu tëj ko 2 ans, bu ñu koy sursis ñu sursis ko.
Waaye léegi bu fekkee ne moom kat def na vidéo bii, ñu ne vidéo bi kat baaxut ci penc mi, tëj ko ci. Léegi télé bi wane vidéo bi lu ko moom.
Télé bi ci la bokk. Junj nga ko léegi, Pape Alé Niang, ku ne xam ne ne ku ñu naw la ci liggéey bii mu nekk. Bokkoon na ci journaliste yi nga xam ne Sénégalais yi dañ ko daan déglu di yëg seen bopp ci moom. Mais loolu jotewul ak dara ñu jox la lu toll ni RTS. Ndaw bon du ma sox ndaw su mel nii taxaw ci soirée, sol lu bon lu mel nii, avant mu yéeg nga gis ko en tant que professionnel, même bu dee teewu fa moom. Élément am ya ko fa teewal waruñu woon a nangu ndaw si yéeg ñu koy filmer.
kay war nañu ne li
Benn ñu ne ñim àndal kii li mu sol duñ ko jël. Wa illaa bu yéegee ñu walbati seeni caméra ne du génn. Wa illaa division bi bu dee Pape Alé mi ngi koy gis ci saa si da leen waroon woon ne leen couper leen direct boobu, lii warul jàll RTS. Mais télé bi responsable la ci lii ndaw si def parce que
daa mel ne dindeeku ko sax, ndax sànq yaakaar naa si bëccëg am na ñu ko doon xool mais gis nañ ko.
Ah ba léegi ma ngi ca télé ba.
Waaw, yaakaar nañ ne bu fekkoon jaaduwut wala loi da koy tere dinañ ko dindi.
Waaw, mais man jàpp naa cybercriminalité loolu dama xamul ci ndoddu Pape Alé la ko war a dóor wala caméraman ba wala, waaye ñoom responsable lañ.
Dégg naa technicien bu wax Abdou Top mi ngi si kër gi. Ñoom ni ñu ko doon jëlee, kenn mënu cee gis ak ngaj ndax nii lañ ko doon jëlee ak yooyu, mais ñi nga xam ne ñoo ko jegee di ko photo. Moo tax photo boobu génn, mais nee neen télé bi boo ko seetaanee du garaaw si yow daal.
Ah non non.
Ah nee neen télé bi li nga si seetaan du garaaw.
Non, dina garaaw. Le fait que mu yéeg ñu gis ne li mu sol dafa yaraax, te ay kilifa war a toog di seetaan télé bi la ñu waroon a couper. Loolu mooy responsable. Maanaam yow caméraman nga, technicien nga.
War nga am responsabilité.
Da ngay am Responsabilité, xam ne lii Ci télé bu toll ni RTS.
lii du ma ko wane. ba sa kilifa yëg ko ba wala.
Ci jamono bii nga xam ne dañoo nekk ci dundalaat ko pour nit ñi am confiance ci moom, nga jël RTS di fa teg lu mel noonu, sëñ bi, loolu jaaduwul. Moo tax
gisee ambassadeur bi?
Waaw, ambassadeur bi moom, man dama jàpp ne ab artiste la ko def. Artiste comme Youssou Ndour, comme Abdou Guité Seck, comme keneen, amu ci problème. Lenn rek la ñuy xool ba xam ambassadeur bi lan lay dox. Su dee dafa yem ci artiste am comme ni ko ñëpp di defee, amuñ ci benn problème. Seen affaire. Kantan bu fa nekkee di promouvoir ak ngóor jigéen, ñoo moom ci terrain bi nañ ko daan defee rek na woon fa woon, parce que dafa tàmm def concert di sol ay t-shirt ak ay yu kenn xamul. Yooyu bu ko fa deful, ñun suñ yoon nekkul ci loolu.
Waaye yéen dafa mel ne da ngeen xamut ak col. Ndax moom bu solee tubéy yoo xam ne bala koo sol daa toog, bala ñu ko summi, dañ ko jàppal tànk bi xëccal ko ko, ñu ne li tax muy sol peew nangam nangam. Bu solee tubéy yu ngand yoo xamante ni man mi xaj naa si, ñu ne xoolal tubéy jëm sol, tubéy yu jigéen la. Léegi kon moom nan lay mucce?
Waaw, ñun nag mosuñu am problème mu ay tubayam. Waaw, c'est comme woy juróom bi ko jur yoon Seck, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moo toog ne yëre yi muy sol jaraluma 20 dërëm.
Waaw.
Man jaraluma 20 dërëm, Thione Seck ko wax. Xam nga kon kooku apprécié wul col gi, kon kay mas sa ñun. Mais ànd ak loolu yëpp mosuñu am problème ci tubayam bu gàtt ak bu gudd ak bu sew ak bu Waaw, ñun liñ amoon problème am mooy drapeau LGBT bi mu jël affiché ci soirée boo xam ne àddina yëpp, loolu publicité la, promouvoir la, ak saagub jigéen boo xam ne da koo gàddu ci moment wu gay pride.
ay pion ak yëmba
Lii nekk benn artiste boo xam ne day dooleel góor jigéen def ko, yooyoo taxoon ñu am ak moom problème. Mais pain sol na ko ba bàyyi ko, mosuñ cee wax. Pantalon bu sëmbaxal na ko sol ba heure bu ko neex, suñu yoon newu ci. Ñun affaire ngóor jigéen lañ bañ ku koy defal promouvoir. Léegi nag xëy na looloo tax nit ñi jàpp ne da nga am ak moom nii problème personnel. Non, non, taluñu ko, man du ma ko déglu sax, wax dëgg Yàlla. Waaye nag artiste la comme ñëpp. Su demee na woyi affaire am, ñun duñ déglu loolu, suñu yoon nekku ci. Waaye nag na fexe ba agenda LGBT bi moom, ku ci signé contrat jàll RTS, waxuma dana ko coûter moom de, waaye dana coûter sax waa RTS ci seen bopp, parce que artistes yu bëri ni ngi leen di gis nii, ñu ci bëri dañoo jël avance. Ñu ci bëri am na ay lobby yu nekk seen ginnaaw di leen financer, ñu leen di defal promouvoir. Loolu Pape Alé daf ci war a prudence, xam ñi muy dugal fii ñan la, di xam kenn ku ci nekk kan moo ne sa ginnaaw.
Gars yi nee nañ dafa amul xaalis de, tëjoon nañ compte am sax, dafa amul xaalis, il faut mu dugg si yii ndax mu am xaalis.
RTS am na xaalis, ñoo ko lekk. RTS ay milliards la fa état di def. RTS du Walfadjri de. RTS état fay def xaalis, ay milliards laa wax de. Mais dañ koo noosee, yii ay oto yu bakkane, yii ay téléphone, yii yu kenn xamul. Mais RTS amul
problème. Dagg na tey téléphone yu bari moom Pape Alé.
Te wax dëgg Yàlla, RTS, sëñ bi, yow même bu ca état deful woon dërëm, seen professionnalisme rek waroon na mën a liggéey ci télé bi moom lu muy jëlee xaalis di jox état. Sëñ bi, lu toll ni télé yéen, mais yéen Solution TV état yoru leen. Montant yéen a ngi demereel seen bopp, di fay seen i salaire, di fay seen yëpp. Ci lan? Seen i xarañte, seen i créer émission, seen i wuti publicité. RTS état bi sax mënoon na ko bàyyi mu demal boppam di xoslu di ñaq comme ñëpp.
Mu seetaan.
Di dugal xaalis. Mu xool nu ma, waaye toog na yaa ci état di la jox xaalis bañ lay dagg impôt. Loolu jaaduwul, maanaam dañoo liggéeyul. Bu ñu liggéeyee dëgg duñu am problème mu xaalis. Ñaareel bi ci des, bu dee artistes yi la yaakaar na ñooy yëkkati RTS, mi ngi nax boppam.
RTS dañuy way ay magi démb yàgg yëpp de.
Waaw, magi démb yi day xëy na sax taxuñoo RTS am doole. RTS li ko néewloo doole du musicien yii. RTS li ko néewloo doole mooy Sénégalais yi ñoo yëgul seen bopp ca la fay jàll. Ci
seetaanu tuñ ko woon.
Solution dana fi nekk nga xëy bëgg a xam li xew ci dëkk bi, yow di jàpp RTS. Solution day xëy raafale actualité bi. Lii xew na, lii xew na, lii xew na, def ay jàngat, nga yëg ne lii moo xew ci dëkk bi, yow nga nekk au diapason.
Dëgguma la,
dafa am RTS mu nekkal la ci yu kenn xamul.
Nawet bi El Hadj Sa Ndiogou son yi bu am fu ñu doon dem biir Dakar si biir nawet bi, romb RTS, maam xuus ñu teggi ndax ndox mu bari. Ñu seetaan journal bi, ñu ni waaw, ndox mi kat taawut fii, macha Allah, taw bi te ñoom cameraman bi ñuy génn dañoo xuus si biir ndox mi. Mooy loolu kon moo taxoon nit ñi seetaanatuñu leen ndax waxuñu leen li xew.
Dëgg nekku fa. Man nee na journaliste yi bokk na ci li ñu war a seetee seen bopp. Télévision boo fay seetaan journal, c'est gratuit. Xibaar yi c'est gratuit. Internet boo bëggoon a seetaan solution ak Yeneen i site da ngay fay xaalis pour déglu information. Nit ñi bàyyi fa déglu xibaar gratuite, di fay xaalis pour déglu, ñu xam ne la ñuy joxe nit ñi gisuñu ci seen bopp.
Day dëgg la.
Parce que man mën naa taal sama télé di seetaan RTS gratuite, mais lu may xam ci téléphone bi laa koy xamee, te ci site internet yi lay dugg. Kon ñoom li ñu war a njëkk a xool mooy: mais ñun lan moo tax nit ñi bàyyi ñu fi di dugg ca internet ba? Parce que nit ñi gisatuñ seen bopp ci li ñuy joxe. Amuñu problème mu collecte information, ñi ngi koy def, mais ni ñuy traité information bi mooy problème. Mooy dañuy manipuler waale nit ñi ci information yi. Li ngay wax manipuler, dañuy manipuler waale nit ñi ci information bi. Léegi nit ki xam li xew ba pare nga koy manipuler, dootu la seetaan, danaan saa kii bu mu ñu fonto ki lan lay wax ni teg la fa di xool kii informer nit ñi juste et vrai. C'est-à-dire ñoom loolu lañ ci war a jàngat, ñu xam ne nit ñi bañuñu RTS, nit ñi bañuñu yeneen chaînes yi, mais dañ faa gisul seen bopp ci ni actualité bi di doxee. Pour man loolu la ñu war a bàyyi xel.
Ah imaam, kontaan nañ. Yaakaar naa ni Sénégal yi nga xamante ni wala ñëpp si àddina bi ñi ñuy seetaan, wax dëgg Yàlla diglu nañ émission bu neex, macha Allah, ñu def ko maag imaam. Te xam naa ne lii moom da nga ko dig ñi nga xamante ni ñooy téléspectateurs yu Solution TV yi, muy bañ di gëj, muy di am semaine bu nekk, muy di am alxames bu nekk it, muy bañ di kii.
Incha Allah.
Yan kàddu nga si dolli ñu tëjee ko?
Waaw, kàddu yi may tëjee mooy dama leen di njëkk a jaajëfal. Yéen waa Solution TV, gis ngeen yéen, révélation ngeen ci wàllu média. Yàlla xam na ko. Gis nga ni ñuy waxee Ousmane Sonko révélation la ci politique, Solution TV révélation la ci wàllu média. C'est-à-dire àddina yëpp a ngi koy bàyyi xel, te du dara lu dul de dafa jege askan wi kese. Mooy li muy jàngat dafa leer nañ. Ba pare day nekk lu ñuy teg bët. En plus li ci gën a professionnalisme, balaa ngeen di wax ci tomb, da ngeen di indi élément bi teg ko.
Ma nopp ne wax sa xalaat.
Xam nga da ngay gis ku ñëw di jàngat benn affaire naan waaw diw li mu wax nangam nangam.
Te xamoo lu mu wax yow.
Dégguñu loolu li mu wax, nit ñi naan waaw ah kon diw wax lu non, da ngay teg wax ji ba pare. Ñu ne commentaire. Léeg-léeg ma gis sax sooy bu bëgg a teg benn affaire nekk fi mu ne ah kon nag nañ ko tëb. Loolu c'est très important. Parce que du ñuy seetaan ñëpp a nekk au diapason. Yaa leen di dimbali, élément bii lañ teg, ñu ne nga ne jàngat bi lii la. Léegi-léeg Assane Mesere ñëw dugg ci touche yi. Léeg-léeg mu ñëw jaar ci yoon wi. Wax dëgg Yàlla, léeg-léeg nga def analyse yu pertinente yoo xam ne da ngay kaf ba waxaale sa soxla. Léeg-léeg nag nga ñëw jaar ci mbooy gi réer. Nga joxal élage. Bon, choix bi moom da lay dugal def ci attention.
Tax may bañ.
Seetlu naa ni mu lay bëmaxee.
Lànk rek.
Wax dëgg Yàlla jàkkooruma ci. Saa njóogu nag moom ku mat a bàyyi xel la. Waaw, saa moom man li ma jaaxal mooy lan moo tax njëkkewul lu mel nii. Waaw, maanaam man dama jàpp ne saa li mu tardeel Sénégalais yi moo bëri daal. Jàpp naa ne analyse yu pertinente yi muy def, man mosuma woon a xalaat ne mi ngi ci bopp saa njóogu bi. Vraiment nit ku yéeme la. Sénégal du gaaw a xam nit de. Mais nit ku yéeme la. Jàngat yi muy def, même boo àndul ak moom sax, da nga yëg ne nit ku pertinent la. Waaw, vraiment, te ñu ngi leen ciy jaajëfal. Man daal naw naa leen lool ci liggéey bi ni muy doxee.
Lu jafe lay def, loo xamante ni élément bu ñëwee, man maa njëkk a wax raafal la fa nekk lépp. Ba rey gaynde ba yaakaar ni bu ñëwee du am lu mu wax, mais bu ñëwee moom benn baat rek bu ko waxee, mën naa effacer li nga waxoon lépp.
Ah oui.
Non, teg lu kii moo tax gars yi dañ naan ma del njëkk a wax, ndax loo yàq bu ñëwee man koo defar.
Ah dëgg la, non moom nag wu mag la quoi, du yàq bopp, loolu la gars yi daan Macha Allah, yal na Yàlla fay leen yiw, kontaan nañu, jërë ngeen jëf.
wax. Jàmbaar la de, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di siyaare bu baax oustaz Makhtar Sarr moom it, te di ko ndokkeel bu baax a baax, di ndokkeel ñi nga xamante ni ñooy sàmm jikko yi. Bu leen neexoon sàmm seen jikko yi njaboot kese yem si, mais dañoo ñëw xam ne Sénégal ñoo ko bokk. Nan lañ mën a def ba jàppalante? Nan lañ mën a def ba Sénégal mucc? Ndax tey jii bu fekkee seen kër képp lañ yemoon sàmm jikko yi, ëllëg seen njaboot mën nañoo génn dem màggali, mën nañoo dem feneen, mën nañoo dem feneen. Bu ñu fekkee jikko yi yàqu, dañuy yàq, day ñëwaat seen biir kër, lañ doon sàmm du am njariñ. Moo tax ñu ne Sénégal gépp wala Afrique daal, bu ñu sañoon jikko yëpp danañ àndandoo, mu ñu am jikko yu baax, am réew mu baax, ñëpp nekk ci jàmm ak salaam, ñu jéem a dox jëm ci sunu diine ju leer, ndax ëllëg yow ma xëyaam mu jariñ ñu. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér, te sunu borom defal ko ndam ci lii nga xamante ni moom la jiite. Te it jàmbaar la ci wax dëgg Yàlla, ni mu ko waxee moom xuloowut ak kenn, xësut kenn, waaye nag bu ñu ko invité lu ñu ko laaj dana wax la cay xalaatam, te noonu la koy defee tey jii, noonu la ko defee ci émission yi jàll yépp. Xam naa incha Allah rabbi mbokk yi ñu ngi leen di diglu rek, bu soobee Yàlla lii moom du gëj. Dinañ fexe ba ngeen koy mën a am semaine bu nekk, te son yi boo dana ñëw. Tey jii dafa am fu mu dem rek. Mais imam fii la waroon na toog, son yi bu toog foofu ma toog fii, mais sànq lañ ko woo mu daal di dem. Xam naa émission bii di ñëw incha Allah da ngeen ko amee noonu bu soobee Yàlla. Ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm Sëriñ Fallou Gumbala, di ko ñaanal moom it loxoom wér bu baax, mook ak njabootam ak i waajuram, ndax jàmbaar la ju sawar lool te bëgg liggéey bi lool, moom Sëriñ Fallou Gumbala, nga ñaanal ko bu baax imam. Jërë ngeen jëf, ba suba incha Allah.